Xarul mbaa yarul, c'est MC rek du ma ko taal, na xaru mbaa mu yaru. Fi rewande jaruñu jaay, xarul mbaa yarul, c'est MC rek du ma ko taal, na xaru mbaa mu yaru. Yëf la ma dëkk te lu may tiit, tegu si bit bi la dëgër fiit. MC yëpp laay laal ni biit, kon jug la ñu yëngal de amatu toog. Bi ngay rab maa ngi primaire, ma fële raj nga primé. Ñaan waajur moo feeñ ba lu mettee xarul ma koy yëngal fépp. Maay sa baay jox ma respect kon sa doom yaa ma dàq rab yaa mën a dul. Xante weesu mbote màgg di mbëkke mais oji bi fële ni bomb si mbolo. Dama ñëw pour doon seen baay tollu ma xeex xuloo bi laay wanteer. Dama lay comm mu jëf fi gembe satire mënoo fi boog ma ndiga. MC bu dure ma dagg sa joode tas sa gàllu baay daal di joode. Fuñ la fekk da ngay toog di jooy di yàq suñu der ba ñu tere. Da nga bëgg a siiw mënoo dem yàgg yàgg xam naa doo masa jéem mere pap yow ñaan kon damay dem. Comme foog ma dem. Fi reewande jaruñu jaay, xarul mbaa yarul, c'est MC rek du ma ko taal, na xaru mbaa mu yaru. Fi reewande jaruñu jaay, xarul mbaa yarul, c'est MC rek du ma ko taal, na xaru mbaa mu yaru. Maa leen gën a pare gële nekk xale boobu ndaw la damay dugg daal di changé game bi te maa ko fan gën a gara ñëpp a yuuxu parce que maa fi ku dugg si man rek soru nga dee tey oji bi fa la te ngeen dee. May président lu ma neex laay def sama gaay nga saaga tey nga dee. Rap dafa bokk ci man mais jekku lay rey la du dara si man. Songu la daan la te doo si man dara dàq la rap ko mënoo si dara. Bu rap bi doon foot may Messi sama son dafa siw ni Ronaldo bi ngay doodoo maa ngi booloo di ànd sa gel bi di bello. Boo demee neel sa baay moo bindal discours bi ndax rappeur yi fi nekk lay dagg seen xuur yi. Boo demee neel sa baay moo bindal discours bi ndax rappeur yi fi nekk lay dagg seen xuur. Nekk si genn bi te bàññi si bopp bi oji bi bindalu xool ni tenkoom bopp bu tey de duma ko tey de fa ngeen dee na maa fi ne. Taal bi Yàlla taal mi def du ko fay dee ko seetaan moo gën nga ko reetaan góor say poxotaan delloo la poroxaan noo def oji bi reetaan. Fi reewande jaruñu jaay, xarul mbaa yarul, c'est MC rek du ma ko taal, na xaru mbaa mu yarul. Fi reewande jaruñu jaay, xarul mbaa yarul, c'est MC rek du ma ko taal, na xaru mbaa mu yarul.